Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbalee xum wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ca dëgg-dëgg laa la wax, cambriolé ba cambriolage jeex bi le cambriolage musuma koo gis ci réew askanu sunu gaal. Libération yëgle kaay ne ma mbir mi de ma nga xewee fa nga xamante ni moo di ca kër Sëriñ Maodo Sy Dabakh ca Almadi. Yëgle kaay gi ne ca tëtëtët Samba boy si lanu fa jël ci ay bijoux laa la wax, ay takkaay. Yëgle kaay gi ne toll na ci 25 millions de francs CFA. L'Observateur yëgle kaay ni ma la ñu fa yóbbu itam toll na ci 30 millions. Xoolal ma lii rek. Am na ñoo xamante ne nag dig jot na leen a teg loxo. Yëgle kaay gi ne ñamu teg loxo moo di coursier bi ak ñaari gardien. Fi mu toll ni tembe day njort nañ ni lu jiin njaaga ñooy njaag, ñoo manigancé mbir mi, waaye léeragul. Bu dee ñoom la di def nañ lu ñaaw waay, bu dul ñoom nag nan gaaw setal seen bopp. Libération yëgle kaay ni ma lu ñaaw waay moo xew fa nga xamante ni moo di ca Bignona. Ñaari xale yi nga xamante ni ba nu réer rek nëgëri toll na ci 46 fan. Ña nga leen gisee ca fa nga xamante ni moo di ca àllub tongoor yi ba. Yëgle kaay gi ne kenn ki abar ji la tudd, 4 ans la am, ka ca des CI maane am 5 ans. Ubbil yéene kaay gi di ay xale yu ndaw yoo xamante ni ban leen gëj a gis ak niñ leen gisaatee. Yëgle kaay gi ne yéeme na te doy waar. Libération yéemu tak mam foofu de, nee na ma sax bis bi nga xamante ne ci lañ leen gëj a gis di seen bisu disparition bi, xale yi day ca bitig ba la ñu jëmoon, des leen a yónni woon, waaye nañu leen gisaate ca àll ba ginnaaw 46 jours. A yéeme te doy waar. Xam nga lañ la ñu xàmmee ci ñoom? Ay bracelet yu ñu takk ak seen yére yi nga xamante ni moom la ñu sànni seen wet. Lii de ñaaw na. Ña nga xamante ni nag ñoo jige ay xale yi lee, ña nga naan mbir mi daal mënuñu cee dàq benn yoon teesub enlèvement. Ñii daal dañ leen a sàcc, dañ leen a jël yóbbu xale yi foofa, yóbbu wun sa fa seen bopp ba noppi nag daal leen di faat. Xam nga ne lii ñaaw na. Gendarmerie ngay amalu ba enquête. Lu ci am ba des daal, mbir mi moom dina leer nañ ñi ni aw bëccëg. Mbir mi leer nañ ñi ni aw bëccëg moo di mbirum Oustaz Omar Sall mi lee. Libération yëgle kaay ni ma Oustaz Omar Sall en prison ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati woon, doon am lu muy naqarloo ko ñaawlu, di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni yu doy waar la jagleel ko Tijaan yi lee. Yëgle kaay gi ne ñu jóg porte plainte ba tey jii caabi féete ko ginnaaw ni lee. Libération yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw bala ngay dem na kaay wax ci travailleurs yi nga xamante ne ñoo nekk ca poste. Mu ni ma xam nga situation alarmante dëgg la ñu nekk. Ubbil yéen kaay bi, les travailleurs toujours sans salaire. Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal la ñuy alerté mooy un drame social. Le Regard yëgle kaay ne ma Oustaz Omar Sall mi nga doon wax léegi placé nañ ko sous mandat de dépôt. Yoor yoor yëgle kaay daal di dikk fàttali ñun loo xamante ne boobaak nëga ni un an la. Mu ni un an de l'affaire, boobaak nëga ni mat na at laa wax. Yëgle kaay gi di yoor yoor ne un an de l'affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou mile, ñoom ñaar seen mbiri day un mort un disparu, toujours le mystère. Loolu la ko yëgle kaay bi xamle. Le Regard yëgle kaay ñëw indil ñu nataalum njiitum réew président Macky Sall, mu nga naan je n'ai aucun regret, amul lenn lu may réccu laa wax. Ñi nga xamante ne ñoo bëgg anarchie ak chaos pour rek mën a def li nga xamante ne moom la ñu bëgg, ma ne dinañ ma gis ci seenu yoon laa la wax, du ma leen may dara, nada, rien. Sall ngaari lom tooro buru gédé wax na. Njiitum réew président Macky Sall ne ñoo xamante ne ay soi-disant militant lañ, dañu koy mbubboo képp rek dong di faat ay jigéen ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci mbir mi, di sànni ay cocktail molotov ci ay bus tata boo xamante ne transport public la. Ca dëgg-dëgg awma lu may réccu ci mbir mi. Lépp lu xew nag na ngeen xam ni dafa am ci ay normes démocratiques. Kon day ca dëgg-dëgg kenn mënu koo jaay doole ci réew mi. L'Indépendant yëgle kaay ni ma Sall ngaar yi mu fa ma ngay dénoncé li nga xamante ne moo di cherté gi ci continent bi lee di Afrique. Grand Panel yëgle kaay ni ma njiitum réew président Macky Sall dem na ba naan ma je suis seul quand c'est difficile. Waay waay ba mu mettee man dong la, amul kenn ku ma ci fekk laa wax. L'Indépendant yëgle kaay ni mën nañ dem seeti Abdoulaye Dieye moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne fi mu toll ni tembe de xawma kan, waaye ancien maire réew mi su bu Thiès Nord kooka Lamine Diallo lay wuyoo, moom de wuy si na ko, ma ni fekk si na ko laa la wax. Abdoulaye Dieye décroché na ko. Le Point yëgle kaay daal di koo feel ni ma Abdoulaye Dieye domine sur les deux fronts. Fi mu toll ni tembe kay ndaanaan dëgg la laa wax. Bu ñuy wax atu majeur dëgg laa la wax, bopp Amadou Ba am Abdoulaye Dieye lees koy dippee. Au niveau national fi mu ci toll kenn àggu fa ci moom. Le DG de l'AIBD fi mu toll ci parrainage yi amul kenn ku ko fa fekk. L'évidence yëgle kaay ni ma ci joojale jamono Anta Babacar Ngom moom ci jëmi boppam laa wax ma nga ca Casamance di wone boppam. Yëgle kaay gi ni ma def na 8 fan ci sud bile ngir wone boppam rek moom Anta Babacar Ngom. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma le choc des ombres, ma ne ko kan ak kan, mu ni ma Amadou Ba ak Diomaye Faye, candidat Macky Sall ak Bob Sonko. Waay waay ca dëgg-dëgg xeex bi laa xeexub inspecteur des domaines la, duel des inspecteurs des domaines. Révélation yëgle kaay ni ma xawma ñan, waaye Pastef ñoom ña ngay parrainé ka nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye. L'info yëgle kaay ni ma Amadou Ba candidat fantôme. Yor yor yëgle kaay jox kàddu ga ka nga xamante ni moo di Ndiaga Sylla, ma nga naan candidature Bassirou Diomaye Faye est bien valable laa wax, lu mën a ne la. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma défaite sur le terrain judiciaire, Ousmane Sonko déplacé na combat ba yóbbu ko ca terrain politique. Bassirou Diomaye Faye plan B Pastef. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Bassirou Diomaye Faye choisi par ka nga xamante ni moo di Sonko, moo ko tànnal boppam danay leer, candidat sans doute. Allié yëpp ñu ànduñu maase booloo ci moom, waaye pop électoral am nag ndax dis na gan Naa laaj mbirum dossier judiciaire am bile. Diomaye Faye, une candidature, mille questions. Sud Quotidien yëgle kaay ko xamle. Plan B de l'ex Pastef bi le ci élection présidentielle yaa ngi noonu. Li Quotidien yëgle kaay jox kàddu gi nga xamante ni moom moo di Moundiaye Cissé, ma nga naan malgré sa détention de, il est éligible. Éligible na de moom Bassirou Diomaye Faye mi le. Am lu rëy day la ñu soxla ci réew mi le. Stade yëgle kaay ne moom kay Sénégal ak ña nga xam ne ñoo di waa Togo ni ki tey la à partir de 16 heures. Yëgle kaay gi ne ma même système waaye ak ki nga xamante ni moo di Pathé Cissé ak Jackson. Aliou Cissé nga naan nañu xaar nag match bu metti laa la wax te tar. Boulaye Dia ma blessé quitté tanière bi. Gaynde yi nag réew mi quotidien sport yëgle kaay ne ma ñoom ak Togo à partir de 16 heures la. Bu nu ko gañee ñoom dinañ wane ni ci groupe B bi ñoo ci ëpp doole man ci fuuf laa la wax. Kan jàppoon ni moo ëpp doole fuuf man ka nga xamante ni moo di Siteu, kooka Lac de Guiers lay wuyoo. Sunu lamb yëgle kaay ni ma lamb ja jeex na. Siteu la ñu wax ni moo ñàkk ci Lac de Guiers 2 ginnaaw ki li nga xam ni moo di avertissement bi mu am. Écurie Lansar nag ñoom déposé na recours. Cheikh Niang, président Lansar, ne bégguñu ci ki nga xam ni moo di arbitre bi de. Xanaa xamu ni Lac de Guiers 2 mi génn na li nga xamante ni moo di géew bi te amul avertissement. Aliou Seyde, Modou Anta di samedi 25 novembre, journaliste yi Thiès yëpp votel Modou Anta. Muy jàmbaar, mën a bëre lool, xam boppam. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, càkkeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi. Ay ca ay ca fu waay mën a ne ci biir réew, bitim réew ak fu man di doon rek na daal di këf li nga xamante ni moo di kaasu café yi. Ay ca këf leen ñu daal di góox mu waay guuxaatal. Waaw, ah, maa la ko wax de, maa la ko mbii mi laa la wax. Laat bool ma nga ca marché central bu Thiès kay beleel sunu bitik. Waaye ay naanaan la nu laa wax, wesel la nuy jaay, ñoo ma jox kaas bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen biggee, di leen kontaane. Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay biggee. Waa ii ku soxla wesel demal marché central nga laajte leen beleel sunu bitik. Laat bool ngay laajte rek di nga ko gis. Waaw, Serigne Abdou Salam Sarr sama xarit la, ma biggee bu baax a baax. Absa médecine traditionnelle sama xarit, maa ngi koy biggee, di biggee Serigne Boubacar Ndiégène, maa ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ni itam yaa ngi nuy teewlu, moo xam nga nekk ca biir réew, bitim réew. Di nuyu bu baax a baax a baax waa Pirum Ndëri. Waaw, biggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Waa Gosaas duñ leen fàtte. Waaye yéen lii nga xamante ni nag moo am nag nekk na lu yéeme te doy waar. Ay ñaari gone, ñaari gone laa wax, ah, ñu fekk leen ca àll ba ginnaaw 45 6 jours, 46 jours di 46 fan yi leen wër gisuñu leen. Ñu fekk leen ca àll ba, lan leen xàmmee mooy bracelet yan takkoon ak seen yére ya. Bu dul loolu xale yi yàqu nañ yaxeet. Ñii jigéen nee nañu dañ leen a këf. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Waa kan moo war a def lii? Waajur yi yéen lay waxal, tey leen seen doom yi. Yenn heure yi bu leen nangu ñuy génn di dem ca bitig ba. Gone des koy sàmm, waaye minute bu jot nga jël sa doom bëgg a yónni, bu rawatina nga ne ci ville bi. Ah, boo nekkee ci village bi sax wuroo koo def, rawatina ci ville bi. Da ngay seet lii rek, damaa xamul nees mën a defee lii rek. Doy na waar daal, doy na waar. Ah, waaye ñii ñu bon bon nañ de. Bon nag plafonné na li naan bon daa plafonné dëgg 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 dëgg, moom la nemmeeku nag. Waaye nag baax na. Ah waaw waaw, mi ngoog métti na de, moom métti na lool. Xaaral ma lim ñi commenté, maa ko diggee. Képp ku commenté ma tudd saw tur. Waaye yow kër sëriñ génnu cambriolé nag ab sëriñ. Waaye yow, waaye yow ñii lu leen dal ñoom itam? Ah, bu dee ñan jot a jàpp ñoo ko def de, moom def nañ musiba. Lii kenn xamul lu muy niru rek, kenn xamul lu muy niru. Buñ ko defutit ka ko def def na musiba. Ah, ñun de xuma man réew lan ne. Waaye yéen caar, waaw, ci Pire, waaye benn koñ la, waaye bu tuutu caar ñëpp ko xam. Ah, moom daal daa am ku fa togg cere ju neex laa wax. Moom daal naka la nekk ci cere ja di réer di réer ba yàgg kudd yi jaxasoo, ku ne naan sa morom sama kudd nga yor. Moo ñi ñu leen di summi moom a jaaxal man, sama yoon niw ca. Dama jàllale rek. Maa ngi nuyu bu baax a baax waa Njaga Ñaaw itam, ñoom Talla Fall, ñoom Cheikh Fall, ñoom samay frère lan. Maa ngi nuyu Baye Damel. Waaw, ah cum biggee na ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Pullo maa ngi koy biggee, daa commenté, maa ngi koy biggee, sama nit la. Jibi baax daa commenté, maa ngi koy biggee. Ndumbetin maa ngi koy biggee. Ah, ñu sant Sarr ku leen war a summi, man damaa xam, damaa xam sama yoon li nekkam. Laa Diop maa ngi lay biggee bu baax a baax. Kide Jaañ, Issa Dangoura maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Ah, Keba Dia maa ngi koy biggee bu baax a baax. Habib Faye maa ngi koy biggee. Jaañ distribution sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam.
Di bëggee également képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, Abdou Kane également, Binta Sarr itam maa ngi koy nuyu. Di bëggee Papa Diop, Ibrahima Bodian maa ngi koy nuyu, Soda Mbodj, Cheikh Omar Diop. Di bëggee bu baax a baax El Hadji Ba, ku commenté ma tudd saw tur, doon leen 100 personnes dama leen di tudd. Fatoumata Bintu Diallo, di bëggee Mia Diouf sama xarit, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Seynabou Sall également, fier de toi Fall Damel, waay waay, macha Allah, kontaan naa ci yow. Omar Diallo itam maa ngi koy nuyu, Amadou Diouf, Esprit Gossas TV, benn événement lay yëgle muy sargal les icônes de Gossas. Moom loo wax mun la bul fàtte sargal bi le 24 ak nar a neex waa Gossas ni nii waaje bi le bis ante damaa jommi. Ah, maam Xaadim maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Laat njaareem sama xarit la, maa ngi koy biggee, di biggee Daam Kunta, di biggee itam Sam Seck sama xarit la, moo Amadou Lay maa ngi koy biggee bu baax a baax, Maodo Kane di biggee bu baax a baax, Mor Seck di biggee itam ki nga xamante ne moo di Baye Modou Yadd, Cheikh Wade itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, sama waay nga, namm naa la. Lamine Ndiaye maa ngi lay nuyu, Adama Diagne maa ngi koy biggee bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa biggee naa ab sa gii également, di biggee bu baax a baax. Ja maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jaajëf Fall Damel. Ngañ Jaxumpa ko wax ñaari yoon lay commenté, bëgg ma tur ko ñaari yoon. Ngalam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Kumba Jaax di biggee képp ku nuy bàyyi xel, seen mbokk seen xarit Fall Damel. Kafe gi sapaaral na, ah, sët la ci buur siin, bàyyi Serigne Salim Mbacke, bàyyi Moodu gars yi ñuy jox leen dig daje ba suba ak jàmm ci ngeen jëf.